Ndax bis la boo xam ne dañ koy waajale ndigal lu sëriñ bi joxe woon. Kon loolu bisub Sëñ Tuubaa la, waaye muy bis boo xam ne it ki ko woote di sëñ Abdoulahi Sall daf ma waxoon ne nanu ci fàttaliku Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Loolu nag lu am solo la, ndax bis la boo xam ne buñ ci fàttalikoo Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, dañu ci fàttaliku kenn ci ñoñ lislaam, di ci fàttaliku kenn ci murid saadix yi nga xam ne ay delluwaay lañu, ay royteef lañu. Jamono it laaj waxtu wu nekk nuy delloo si seen dund gu sell gu barkeel googu nga xam ne dañu koo jeexaloon ci seen borom subhanahu wa taala ak liggéeyal Seexul Xadiim. Te liggéeyal Seexul Xadiim mooy liggéeyal lislaam, liggéeyal lislaam mooy liggéeyal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ndax moom sëriñ bi ci loolu rek la nekkoon, ci la doon yarik ñoñam, nga xam ne comme mas a yar ci loolu rek la la yar. Kon waxtu wu nekk di delloo si seen dund ga ak di ko waxtaane, loolu dana fàttali mag ñi, waaye dana soññ ndaw ñi. Bu boobaa it dana nu mën a mucc ci rëq-rëq yi nga xam ne am na léegi. Te léeg-léegi damay faral di wax ne bu ñu doon laaj lan mooy meilleure solution ngir mucc ci yooyu, mooy ñu delluwaat ci mag ñi, ndax ñoom seen dund ga dañ koo jeexaloon ci Yàlla, ñu nekkoon ci àdduna bi di dund ba seen lépp mat, mësuñoo fakkastalu, mësuñoo juum, mësuñoo def loo xam ne dees na ko rusa nettali. Moo tax may wax ne ñooñu ñooy référence. Ñooñu nag tawfeex ji nu am mooy kenn ko ca tànn ci ñoom di ko waxtaane rek, mel na ni yaa ngi waxtaane ka ca des. Tey bu ñu waxtaanee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, dafay mel ni waxtaane nañu Sëñ Tuuba ak njabootam gépp, ndax yonte bi sallallahu alayhi wa sallama dafa waxoon ne ashaabi ka nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Sallallahu alayhi wa sallama day dafa waxoon ne sama saxaaba yi dañoo mel ni ay biddiw, biddiw yi nekk ci asamaan si ni nu baree, waaye benn biddiw boo ca tegtaloo ak leer rek ni nga jub. Waa kër Sëñ Tuubaa ñi it loolu day feeñ ci seen biir. Moo tax boo waxtaanee Cheikh Mouhamed Lamine Bara, waxtaane nga Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, waaye waxtaane nga it ñaari magam ya. Loolu lu am solo la. Bu nu waxtaanee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, mel na ni waxtaane nanu Sëñ Touba ak ñaari magam ya, Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Bu nu waxtaanee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waxtaane nanu Sëriñ Basiiru, Sëriñ Abdul Xaadir, Sëriñ Abdul Ahad, Cheikh Mouhamadul Mourtada, ba ci Sëriñ Saalihu Mbàkke mi nga xam ne moo mujj jamono. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi ngi feeñ jamono ci atum 1891. Ak feeñu jamonoom it ay kéemaan yu bari xew ca ngir daraja ji nga xam ne maqaama mu rëy mi nga xam ne àndaale na ko moom Cheikh Mouhamadou Lamine. Ndax bis bi mu war a feeñ jamono rek, Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine day bàgg rek di wër naan adoom tey du naaj, adoom tey du naaj. Ñu ne ko Fall lu tax du naaj? Mu ne Sëñ Bàmba day am gan, te gan gi daa teg tànk ba ci jant bi. Bis bi mu feeñ jamono it, bis booba la Sëriñ Tuubaa woo wóoru bu njëkk bi, Ku mel ni Sëriñ Daam Abdourahman Lo, Cheikh Massamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Cheikh Ibrahima Fall, ne leen gan gii feeñ àndaale na mbooleem ngërëm lu ngeen doon sàkku ci seen borom subhanahu wa taala. Te loolu lépp mi ngi am ci biir feeñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Bi mu feeñee jamono it, waajuram wa Cheikhul Khadim moo ko tànnal aw tur, tudde ko Mouhamadou Lamine. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, soppeem ba, xaritam ba, moom la ko duppee. Sunu borom tànnal ko ñaari waajur, muy Sayxul Xadim mi ma la wax léegi, nga xam ne an niyu an taarif, Sëñ Tuubaa du ku ñuy xamle ngir liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko boroomam, waaye liggéey bi nga xam ne it liggéeyal na ko sallallahu alayhi wa sallama ba tey aw turam àgg fépp ci àdduna bi. Ak waajuram wu jigéen wu tedd wa, soxna Aminata Lo, moom it di jàmbaar joo xam ne ku teeloon a am ngërëmul sëriñ bi la. Loolu bokk na ci li sabab ak gàttu fanam, mu jël ak dundam jébbal ko Sayxul Xadiim. Waaye xam ngeen ne soxna soosu it bàyyeekoo ci ëttub xam-xam, bàyyeekoo ci ëttub lislaam, ndax ci ñaari askanam yépp ñu xam la ci diine, ndax mi ngi askanoo ñoom re ci sëriñ Maxtaar Bintaloo, te sëriñ Maxtaar Bintaloo ku nekk xam na ko digganteem ak Sayxul Xadiim. Waaye itam bàyyeekoo ci soxna su tedd, soxna su màgg soo xam ne mi ngi askanoo Kokkee te sëñ Maxtaar Ndumbe Kokke. Sëñ Maxtaar Ndumbe digganteem ak maam Maaram, yaakaar naa ñu bari xam nañu ko, ndax keroog sëñ Maxtaar Ndumbe ak maam Maaram ak ma Lamin Saar ñoo bokkoon doon jàng ci kilifa gu mag ku ñuy wax maam Masamba Thiam. Keroog bi mu leen wàccee, sëñ Maxtaar Ndumbe dem sanc Kokke, ma Lamin Saar dem sanc Caareen, maam Maaram dem sanc dëkk bu ñuy wax Mbakke Sañanka. Mu bàyyee ko ci askan woowu moom soxna Aminata Lo, doonoon jàmbaar joo xam ne liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul rek moo ko ñoroon, ba tax digganteem ak sëriñ bi mu am ci ñaari njaboot bo yem na doy na ci sëkk. Bu ñeelaa ki njëkk a wuutu Sayxul Xadim di Cheikh Mouhamadul Moustapha, kan mooy waajuram? Soxna Aminata Lo. Waaye it di waajuru Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moom la ñuy tudd. Nga xam ne jàmbaar la joo xam ne mbooleem murit yi amee nañ ko njukkeel, ndax xam ngeen ne liggéey bu réy bii Serigne Touba liggéeyal borom bi subhanahu wa taala naroon na gàllankooru ngir fan wu gàtt. Keroog sëriñ bi dafa woo soxna Aminata Lo, woo soxna Awa Bousso, waajuru Cheikh Mouhamad al Fadal, ne leen sama borom day dafa soxla sama ruug yi, waaye may na ma bu fekkee am na kenn koo xam ne mën na maa demal, kooko mën na maa demal, man ma continuer liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam liggéey bi ma koy liggéeyal. Keroog it soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo, kenn ku nekk bëgg naa jël place boobu, waaye sëriñ bi jox ko soxna Aminata Lo. Loolu moo tax Cheikh Mouhamed Lamine Bara bi muy am 5 weer jàpp 7 weer ci la waajuram soxna Aminata Lo génn àdduna. Waaye sëriñ bi dafa wax soxna Awa Bousso ne ko booleel soxna Mariama Kunta ak Cheikh Mouhamed Lamine Bara yor. Loolu moo tax Cheikh Mouhamed Lamine Bara yaroo ci loxooy soxna Awa Bousso ba àgg ci waxtoo dal jàng alxuraan. Bi mu tolloo ci waxtoo dal jàng it, waajuram mu tedd wax Sayxul Xadiim moo ko dalal jàng ci dëkk bu tedd bii di Touba. Keroog bi ko sëñ Touba dalalee ba noppi, moom ak ku ñuy wax sëñ Muudu Amar, ñoom la sëñ Touba boole dalal, dal leen di jël jox leen sëñ Daam Abdourahman Lo ngir mu jàngal leen alxuraan ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Mu nekk ci loxol Cheikh Mouhamed Lamine Bara, nekk ci loxol sëñ Daam Abdourahman Lo ci ndaam, di jàng alxuraan ba wàcc alxuraan ci loxol sëñ Daam Abdourahman Lo. Waaye xam ngeen ne 91 la feeñ jamono, 95 sëriñ bi dem ci géej gi. Kon diggante bi da nga naan 4 at lay doon. Waaye bi sëriñ Touba di laata muy dem ci géej gi, digal na Maam Thierno Ibrahima Faty borom Daaru Muxti ngir mu jël leen jàngal leen xam-xam. Moo tax bi sëñ Touba génnee rek, borom Daaru Muxti dafa jël njabootu sëñ Touba gi, yoroon na Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadal Fadal ak Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Booba it mi ngi leen yor ci dëkk bii ñuy wax Guy Nguraan. Guy Nguraan nekkoon dëkk bu doy waar. Borom Daaru Muxti doon fa dund ci ay circonstances yu metti. Guy Nguraan mi ngi nekk fii ci côté fi ay Sadio nekk, ci diggante garage Dakar bu bees bi ak dëkk bu ñuy wax Bafol. Foofu la Guy Nguraan nekk. Borom Daaru Muxti yar leen foofu. Bi mu leen di yarit, nii woon na doole ñàkk fu mu dëkkee, ba borom Daaru Muxti wax na ne ci am sàq la dëkkoon, nga xam ne ci benn néeg boo xam ne dañ koo defal wurumbal, amut buntu. Nga xam ne bu guddi masaa jot, borom Daaru Muxti day lalal njabootu sëñ Tuubaa gi ci biir, sëñ Mbuuru Moustapha, sëñ Fallu ak sëñ Baara, daal di lalal boppam ak sëñ Muudu Awa Balla ci biti, ci bunt bi. Nga xam ne day jël sëñ Muudu Awa Balla def ko mu nekk porte bunt bi. Lim ci jublu day wax ne lépp lu nar a lor njabootu sëñ Tuubaa gi, bala muy àgg ci ñoom na ma lor ba pare wala ma lor sama doom. Xam ngeen ne ci dëkk boobale it la mas mu metti dale woon ci seen kaw. Njabootu sëñ Tuubaa gi tawat tawat bu metti. Cheikh Mouhamadul Moustapha amoon na, Cheikh Mouhamadul Lamine Baara, waaye moom moo ci gën a mettile ndax ni mu nekkee woon tuut tànk. Loolu bokk na ci li gàllankoor am njàngam moom Cheikh Mouhamadul Lamine Baara. Waaye xam ngeen ne bi mu feebaree tawat jooju, keroog la borom Daaru Muxti masa jooy. Dafa julli ñaari rakkan, tuur ay rongoñ, daal di def tawasul, daal na: yow sama borom, sama kilifa gu baax gii di Sayxul Xadiim dem bàyyil ma fi njabootam gi, bu naree dellu si ma koy laaxaan naan koon Mouhamadul Moustapha wala Mouhamadal Fadal wala Mouhamad Lamine Baara kenn ñàkk na ci bakkanam, man naa ñàkk sama bakkan man Ceerno Ibrahima Faati, wala ma ñàkk bakkanub sama waajuru jigéen soxna Faati Isa, wala ma ñàkk sax sama doom jii di Sëriñ Mudu Awa Balla. Waaye xoolal keroog Cheikh Mouhamad Lamine Baara dafa teel a féetewoo alquran, ndax keroog bi sëriñ borom Daaru Muxti bindee ab leetar di xamal Sëriñ Touba ne ko njaboot gi dañoo tawat, Sëñ Touba defu tawasul, ñaanul ngir sëñ Mudu Moustapha wala sëñ Baara wala sëñ Fallou kenn wér, waaye dafa bind wëlbati leetar ba bind ca ko Mouhamadul Moustapha bi yeddi rasulillahi fal yafal da ma sha bi. Mudu Moustapha keroog baa ko tuddee rasulullahi laa ca pare, lu tawat ji mën na ko def nay tey. Mouhamad al Fadal bi yadillahi fal yafal da ma sha bi. Sëñ Fallou nag yàlla laa ko bàyyeeloon. Mouhamadou Lamine Baara bi yadil qur'ani fal yafal da ma sha bi. Mu daan ne nag Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom ci loxo alquran laa ko tegoon. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara nekk ci loxol maam Thierno Ibrahima Faati borom Daarul Muxti di jàng xam-xam, waaye am njàngam nekkoon lu gàllankoor ngir tawat ji nga xam ne jàpp na ko. Waaye xoolal tawfeex ji ko suñu borom subhanahu wa taala defal ba yàlla ci boppam moo àggaleel Cheikh Mouhamadou Lamine Baara am njàngam, moo ko sol xam-xam, moo ko yar, moo ko tegtal. Te loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom moo ko bindal boppam. Haddaytani yaa haadiyan allamtani shaqaytani kasa shifa rabbaytani allamtani min ladunka ilma yaqini al asha wa shakka. Waaye ci biir it muy gën a leeral ne sama borom subhanahu wa taala moo ma jàngal, ndax daf daan wax ne rabbi muallimi, daf daan wax ne yàlla moo ma jàngal. Moo tax mu wax ne subhana man allamana alquran fa yasra al uluma wal awsaan. Maa ngi sàbbal sama borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ma jàngal alquran, waaye yàlla moom moo ma yombalal xam-xam yi, waaye moo ma leeral leen woon. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wéy di sax ci loxol maam Thierno Ibrahima Faati borom Daarul Muxti, nekk foofu ci dëkk boobu di Nguy Nguraa. Ndax xam ngeen ne sëñ Touba moom bi mu génnee Mbakke Bari Jolof, tubaab bi dañoo lakk këru Mbakke Bari Jolof gi. Booba li sëriñ Moussa Ka di wax ne taalub sëriñ bi daal di fay fa Touba ak Mbakke ci teye wuteeg booba. Kon kenn dëkkatul Touba, ku ñuy wax sëñ Modou Fall xon rek moo dëkkoon Touba, waaye kenn dëkku fa woon. Borom Daaru Muxti way nekk ci loxol waajuramu tedd woowu maam Thierno Ibrahima Faati borom Daaru Muxti. Ñu woy ci loolu ba sëñ Touba ñibbisi 1902 11 novembre bi sëñ Touba dikkee gisante na ak moom Cheikh Mouhamadou Bara, waaye bi sëñ Touba dem gànnaar da ko fee bàyyi yóbbaaliw ko. Waaye bi sëñ Touba jógee gànnaar nag ba dem ci yéen, borom Daaru Muxti fekk na sëriñ Touba ci yéen waxtaan ak moom. Ci la ko sëñ Touba joxe ndigal ci atum 1907 jàpp 1908 ngir mu dem Sànnoosi ca sëriñ Siré Lo dëkk ak moom.
Foofu la Mouhamadou Lamine Baara njëkk a sanc kër, ndax taawam bii di sëriñ Muudu Baara, di sëñ Mouhamadou Ahmadou Xafis, foofu la feeñe jamono, te mooy ab taawam. Foofu la feeñe jamono ci Sànnoosi, digganteem ak sëriñ Siré Lo nekkan diggante bu rafet. Waaye xam ngeen ne loolu it tax na mu sax foofa ca Sànnoosi ba ni sëñ Touba ñibbisee Njaareem ci atum 1912.